Groupe Asna Khadim te muy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu bind alxuraan ak xasida te di ko mool mool yu taar yu murite méngoo ak jamono, moo leen di sant bu baax, di leen gërëm ci yittewoo ngeen ko yittewoo ak taamu ngeen taamu liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci alxuraanu karim ak xasida. Waaye gannaaw sàkku gi ngeen di sàkku yaatuwaayu liggéey bi, tax na nag mu jël ay matuwaay ngir fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ngeen mën cee jot détail wala en gros. Xam ngeen ne bu dee fii ci Dakar, boutique Asna Khadim mi ngi nekkee ci Grand Yoff, HLM Patte d'Oie, ci garage Al Azhar bi dend ak daaray Serigne Falilou Souhaïbou. 77 070 88 43, 76 563 58 82 wala 77 844 17 44. Ba tey ci Dakar, mën ngeen a dem ci maktab Nooru Daaray ni jàkkaarloo ak Masalikul Jinaan ci njiitul Serigne Maam Cheikh Fall, 77 614 15 11, wala maktab Daarul Minan nekk ci Rëbës, ngeen jokkoo ak Serigne Mor Talla Gueye, 77 537 16 75, wala ba tey maktab borom Madina Touré nekkee ci ñaari tali ci njiitul Serigne Moustapha Sarr, 77 5 00 45 49. Bu dee ci dëkk bu sell bi di Touba, ngeen dem ci maktab Touba Daaru Saam ak Baye Serigne Lay, mi ngi nekkee ci bassin Serigne Mourtada, 76 673 12 83 wala 77 233 24 39, wala maktabatul Xadimi jàkkaarloo ak village bu Daaru Xudoos ak Serigne Mandiaye Kanté ci 77 722 12 02, wala maktab Serigne Mbacke Madina jàkkaarloo ak Jumaay Touba ci njiitul Serigne Mbacke Lo, 76 690 60 01. Waaye bu dee ca Italie, bu dee Milan, mën ngeen a jokkoo ak Serigne Abdoul Wahab ci numéro bi 0039 32 977 53 249. Bu dee ca Toscane, ngeen jokkoo ak Serigne Modou Thiaw ci 0039 32 092 777 27. Bu dee ca Paris, ngeen jokkoo ak Serigne Ibrahima Diagne, 0033 650 78 92 28. Bu dee ca Maroc, ngeen jokkoo ak Serigne Sada Dieng ci 00212 70 038 66 47. Amérique, ngeen jokkoo ak Serigne Ibrahima Fall wala Serigne Rijal Gueye. Waaye mbokk yi, Asna Xadim yamuñu foofu. Lépp lu jëm ci bagage yu ab jullit di soxlawoo, rawatina ab taalibe, muy bépp xeetu accessoire bu jëm ci parfum, baylaat, ay kaala ngir soxna yi, ay cuuraay yi wuute, mbaxana, kurus, sigaada jullikaay ak kooba yi ñuy dugal kaamilu alxuraan, tableau décoration yi ñuy bind bayitu xasida yi wala alxuraan, waaw, ay laafa, marakis wala lépp loo xamante ni mi bagage la bu ab jullit di yittewoo ngir jëfe diineem, groupe Asna Khadim bàyyiwuñ ci dara. Waaye nag ñu fas yéene indil leen innovation yu am solo jëm ci mbindum alxuraan ak mool yu bees, waaye am yéene itam ubbil leen yeneen barab ngir gën a yaatal liggéey bi ci àdduna wërngal këpp. Ba tax na ñu ngi leen di sant, waaye di leen ñaanal màggalu jàmm ak xéewal.
Jaajëfal waa Asna Khadim ci njiital Serigne Fallou Gueye. Yéen a ngi fii ci maktabatu Touba Darou Sam, nekk fii ci Touba. Ki nga xamante ne moo jiite liggéey bi di Baye Serigne Lay, ànd ko koy mbokki taalibeem. Ginnaaw bu ñu rafetloo nag liggéeyub waa Asna Khadim ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci xasida yi, ci mool yu rafet yi, macha Allah, mboolem murid yi ñu ngi koy rafetlu ci qualité bi ak taar bi ak farlu gi nga xamante ni moom lañ ciy def ci topp geeg lépp rek. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, lu murid yi rafetlu la daal. Gis nañ ni bokk nañ ci ñi njëkk a yëkkati liggéey bi ci anam gi, ñu ànd ko ñoom bañ tàmbalee ba léegi. Waaye ñu gis ni mbooloo mu bari tamit ñi ngi leen ci roy ci fi mu ne nii di moole xasida yi ni nga xamante ni noonu lañ koy moole. Loolu di lu rafet loo xamante ni lu yonte boo xoon rek, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaama, Yàlla na leen ci fekk. Waaw, ñun nag ñu ànd ak ñoom liggéey bi rek ci lépp rek, ci lépp lu ñu yëngutu rek ñu ànd ko ñoom fii ci maktab Touba Darou Sam. Lépp loo xamante ni si ni Asna Khadim mool na ko, dañ koy ànd ak ñoom. Mi ngi fii ci maktab bi, moo xam ci xasida yi la wala ci alxuraan ji wala ci lépp lu mu doon rek. Bërëb bi nag mi ngi nekk fii ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo kër Sëñ Mourtala gi ci bassin bi. Waaw, kër Sëñ Abdou Wahab Diop, sës ak kër Sëñ Sidi.
Waaye jàkkaarloog kër Serigne Mourtala moom Serigne Touba gi nekk ci bassin bi, jàkkaarloog école yi, foofu lañ nekk nii.